Touba ca kanam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Touba ca kanam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taaliba yi, asalaamaaleykum yéen waa kër Xaadim Rasul. Touba ca kanam ci réewum Portugal. Gannaaw 3 at yi ñu weesu, Touba ca kanam di wéyal liggéey bi ci biir Portugal. Ngir nga mën a tàbbal sa addiya ci liggéeyu Touba ca kanam, jëndal sa carte de membre ngir ñu mën laa limaale ci 2 million ngi murit yi. 200 la weer wu dee, di 7 dërëm bés bu nekk. Touba ca kanam ci biir Portugal. Yow mi nekk biir Portugal te bëgg a barkeelu, jokkool ak Serigne Murit Wadd di coordonnateur général nekk ci Porto. Téléphone am di 351 920 216 850. Ba tey ci biir Portugal, jokkool ak soxna Maam Jaara Samb, coordonnatrice générale nekk ci Lisboa. Téléphone am di 00 351 920 131 et 079. Touba ca kanam ci réewum Portugal. Ba tey di nga mën a jokkoo ak Serigne Ngagne Ndiaye nekk ci Porto. Téléphone am di 351 920 293 694. Ba tey ci biir Portugal, Serigne Moustapha Diouf nekk ci Lisboa. Téléphone am di 351 920 164 022. Ba tey ci biir Portugal, soxna Adja Jeewa Ndiaye nekk ci Lisboa. Téléphone am di 351 934 878 790. Ba tey ci biir Portugal, Serigne Lamine Fall nekk ci Sines. Téléphone am mën nga jokkoo ak moom ci 00 351 920 044 340. Ba tey ci biir Portugal, Serigne Abibou Mbeng nekk ci Porto. Téléphone am di 351 920 084 387. Ba tey ci biir Portugal, mën nga jokkoo ak Serigne Modou Faye nekk ci Porto, 00 351 920 557 699. Ba tey ci réewum Portugal, mën nga jokkoo ak Serigne Abdou Seck nekk ci Lisboa. Téléphone bi di 00 351 920 562 261. Serigne Cheikh Ndiaye nekk ci Porto, mën nga jokkoo ak moom ci 00 351 920 192 308. Ba tey mën nga jokkoo ak Serigne Omar Ndak Mbaye nekk ci Porto, 00 351 920 041 768. Ba tey ci biir Portugal, Serigne Jibril Thioune di président wu social Touba ca kanam nekk ci biir Portugal. Ñuy fàttali waa Portugal ne leen Serigne Jibril Thioune moom moo jiite li nga xam ne ni mooy social Touba ca kanam ci biir Portugal, nekk ca Porto. Téléphone am di 00 351 920 215 414. Serigne Abdou Khadir Mbaye di adjoint social Touba ca kanam ci biir Portugal, nekk ci Porto, 00 351 920 427 149. Ba tey adjoint Serigne Ndiaga Ndiaye di deuxième adjoint social Touba ca kanam nekk ci biir Porto, 00 351 920 207 392. Touba ca kanam ci biir Portugal. Ah, mbokki taaliba yi, Touba ca kanam a ngoog ci biir Portugal. Kon nag jokkoo leen ak ñii ñu leen wax ngir ngeen mën a feeñal seen addiya ci liggéeyu Touba ca kanam. Jëndal sa carte de membre, sa soo 200 weer wu dee. Kon mbokk yi, liggéey baa ngoog ca kaw ca kanam. Touba ca kanam mooy ndimbalu murit yi. Ay ca murit, ay ca Portugal.
Touba ca kanam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Touba ca kanam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.